Gisal sama bopp loo xam ne faaw dinaa ko wax. Waaw, di nuyu ba ki nga xam ne moom mooy sama impaañ maam Sanu, impaañ maam Sanu Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama sang boobu bay bayaar manel Koddu Ngoy. Impaañ maam Sanu bu maam Cheikh Diop Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ngoo ne Saw depuis Saly. Ngoo, maa ngi lay nuyu bu baax, boo fàttewuma la benn yoon, di la gërëm, di la sant. Di nuyu Mamina Dia depuis Rochelle, Alain depuis Rochelle, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Alicia Soda Mariam, bébé Michael depuis La Rochelle, maa ngi leen di nuyu bu baax, fàttewuma ci kenn, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Et enfin sama doomu ndey di kukuwan, moom nag day Haalpulaar, waaye doonoo yaakaar ne rek almaami ngumba yi ñoom ñoo ko moom. Déedéet, ndaxte soxna maam say Fatou Manel moo ko jur. Fatou Manel, bay bayaar Manel Koddu Ngoy moo ko jur. Bay bayaar Manel Koddu Ngoy, lat sukaa bi joojo mbend yande waagaan, moom moo ko jur. Ma ca mbayaaru dëkku kooku damel teeg may sa teen bi joor sàmba, moom teen la déggin faali mi ci mbànd yi ci làmbaay nga xam ne moo jur Ngoone Latyr, la mère de Lat Joor, moom moo ko jur. Kuku dafa laal ci Jolof, laal ci Ceerno wan wan mbay, waaye nag daw dellu si nag, daal di dugg na kër ci Yaasin, daal di bokk ci damel teeg may sa teen bi joor. Kuku, maa ngi lay nuyu, di nuyu Pauline si laa, fàttewuma la, sama ndey ja, sama sang ba, maa ngi lay nuyu baax. Adja Ndiaye, fàttewuma la. Fatou Manel, fàttewuma ci kenn. Buuna Alburi bu tonton Taala Sidi Alburi ak Sidi Alburi, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, fàttewuma ci kenn. Ñoom Adja Ndiaye, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Soxna Maam bu Sotamba, fàttewuma la, maa ngi leen nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Bay bayaar Manel Koddu Ngoy bu sama nijaay Serigne, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Jokkul Fall gépp, ñoom tonton Ndiaw Fall, fàttewuma. Bougane Gueye Dany yóbbante nan ma ñii waa kër Moxtaar Dia, moom nanu ca Ndar ca teen jigéen, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la bëgge. Nee nanu lu la waay waxal ci Ndar mu dib safaan, daf la koo sosal. Moom mooy waa kër Moxtaar Dia, nekk ca Ndar, nekk ca teen jigéen. Kii nu koy wax Pape Amadou Diallo, nekk enseignant mais nekk ex footballeur nawetaan, dégg naa moom moo ci mënoon. Ñooñu ay waa këram ñu ngi lay nuyu, ak waa kër Alioune Badara Dia, moom it mu nga Saint-Louis. Bougane, yow laay waxal de, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dia depuis Sacré-Cœur, ñu ngi lay nuyu baax. Léegi nag mu des sama xol, sama jigéen soxna Diouf Ndiaye bu Thiaroye-sur-Mer, bu Baye Bër Ndiaye, nu naan ko Soña ak Talla Thiam, maa ngi leen nuyu bu baax, ak monsieur le maire El Mamadou, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xaar Kumba Ndoffène, maa ngi lay nuyu, le gendarme xaar Kumba Maam Afé, maa ngi lay nuyu.
Papa, nuyoo nga 15 minutes, doy na. Doy na nag.
Fàttewuma ko bu Thiaroye. Malick Kane, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fàttewuma kenn. Le gendarme kii chef Diakhaté, maa ngi lay nuyu ba fàttewuma la, bu brigade recherche, yéen ñëpp fàttewuma ci kenn, di leen gërëm, di leen sant. Sophie.
Papa.
Dafa am lu ma jaaxal, Sophie.
Lan la?
Damaa bëggoon le président Macky Sall, sama xel nag doyul, ndax su dee am njàng yéen a ma ko ëppale, waaye li ma gis gisoo ko. Moom waaw, fi ma dem, fi ma dëgg sama tànk, président Macky Sall dëggu fa ab tànk. Musul romb bi do fello akub tànk daal di yëg wuti Mali. Mali Conakry laa wax de. Ay Popodora musu faa dem akub tànk. Jaar noonu lay yéeg marché hebdomadaire bu dimanche. Bindo fello mu xaar ba mu tas, mu yéeg. Daal di wuti ay Mali, wuti ay Popodora. Déedéet, loolu musu koo def.
D'accord.
Su ma sañoon di nga jël le transport en commun, nga téye ko en main, daal di wut ay directeur, bàyyi leen ci garage yi. Vérifier oto yi, ñu lay rendre compte à temps bis bu nekk, kon di nga xam li xew ci réew mi. Waaye lii am ba tax na sax fi ma bëgg a dugg yëpp mënuma faa dugg. Yóbbante na ma ci yow, yóbbante ma ci Bougane, yóbbante ma ci ñu baree bari, waaye mënuma caa dugg ndax rek bakkan yi tëdd tey, le Sénégal en deuil. Ma lay laaj, soo jógee Dakar Ba keroog ngay dugg ay Koungheul, ay Malem Ñaani, Malem Odaar, ay Koumpentoum, ay Koussanar, ay Santhiou Malem, ba keroog ngay ñëw Tamba, ba keroog ngay génn, ba keroog ngay dem Dialakoto, ba keroog ngay dem Màkku, ba keroog ngay dugg Kédougou. Ñaata montage moo fi am? Te nee nanu jigéen wëyu ab chauffeur, soo dee xool daanaka ñoom ñoo yem, kenn dong nangu ragal muy buur di way takk der. Waaye suñ demee réew moo xam ne dem nanu ba nit ñëpp ka la ca gën a doon gu ne moo la gën a ñemeñ way takk der ki la war a protéger, nga xam ne su mettee moom mooy jóg taxaw, nga dem ba di ko ñeme, di taxaw di ko jéem a agressé, di taxaw di def assaut ci kawam moom way takk der. Ah, jamonoy Abdou Diouf de loolu amul woon, ak jamonoy Senghor way takk der kenn mësu koo ñemeñ kenn. Waaw, soo waxee ne fasi buur dina daw, voilà, nangam soo ko defee day fasi buur dina daw tey, nangam soo ko defee fasi buur dina daw tey. Mais tey doonoo dema dem ba ñëpp ëlbatiku, bari na ci, ndax su fekkente ne ñi gën a ñeme way takk der ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ragal, kooku dëkk bi daanaka jariñatul dara. Lan la da nga ciy daw ku la xarab wala da nga ciy sàkk ku la gërëm? Jubbanti faaw am xëbal yaa bu njëkk ba day dal de, waaye xam nga ne dee gii ci yoon wii ñëpp jóg dem, yaa nga fa woon tey, bugaa na nga fa, ñeneen ak ñeneen ña nga fa, fekkee ko gis ko loo xam ne kenn mënu laa nekk li nu mu demee. Ñu ne ak ñàkk yare diku ci la, ñu ne ab xëccoo ci la, ñu ne ak ñàkk a doylu, maanaam bëgg a dem léegi def aller retour léegi daw dellu si, yebaat léegi dem dellu si, mënoo ko, mënoo ko. Bët su añul faaw mu reer, lu nekk nañ ko koy jiiñ. Jëlaatal transport en main. Mamadou Touré de la police, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm depuis jàmm gën si Kambaaw. Contingent bi nga xam ne ñoom ñoo nekk à l'extérieur Bangui, surtout le commissaire Ka, le commissaire Ndaw di bagante Italie ak Bangui, nga xam ne sàmm bakkanu doomu aadama yi moom moo leen fa teg. Maa ngi leen di ñaanal baax ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, ngeen dellu siwaat ci jàmm.
Jërëjëf papa.
Waaw, sëñ Moutala Sey, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf papa.
Waaw.
Ay ci kontaan nañu.
Baax la gërëm Sophie.
Waaw papa.
Jàngal ma kii titre bi rek ngay jàng ba xam lan la.
Mais fi nga nekk baax na de.
Ah.
Fi nga nekk baax.
Waaw, fi ma nekk baax na, waaye jàngal ma kii rek ak titre bi lan lañu bind ci kaw, wax ko.
Convocation.
Convocation fan?
Ci kaw rek nga ma wax de.
Baal la wala lan?
Gendarmerie nationale.
Gendarmerie, brigade gendarmerie nationale. Waaw.
Thiaroye.
Waaw, bu Caaroy, bu Caaroy.
Loo def bañ lay convoqué Fall?
Ah, man de defe naa ne jamono jii nu toll, ginnaaw su ma wàccee di dem ci oto, su ma yoree ak lawar weer diggante poste Caaroy ak géej, su ma fi jàppee damay tëdd kaso de wala.
Soo amati kayit.
Sans autorisation de port d'arme, su ma jàppee duñ ma yóbbu.
Ah.
Ok.
Ah, su ma fekkee ak arme blanche nag, paaka wala jaasi wala dara ma gànnaa yoo ko.
Même chose.
Dañ lay yóbbu.
Doon ma yóbbu de.
Waaw.
Ah.
Te amoo autorisation.
Ah, ba paaka kii day am autorisation.
Ah, looy yor ay arme blanche.
Non, dama lay laaj rek. Man port d'arme laa la wax.
Arme la.
Su dee kii.
Ah, port d'arme, pistolet,
waaw. Mais jaasi ak kii mës ngaa gis fu ñu joxee kii.
Am.
Fu ñu joxee autorisation port
Dañ ko war a joxe ndax ñu nekk ci jàmm.
Déedéet, amul, war nañ ko di joxe de. Ndax ñi koy doxal.
Ah, dañ ko war di joxe. Saa yu ma wàccee, lu ci ëpp waa brigade gendarmerie bu Thiaroye ñoo may jëlee poste Thiaroye indi ma ba sama buntu kër, ba tellement que diggante bi dafa doy waar, di am ay crime yu fay am ak yeneen ak beaucoup d'agression. Di nga gis sax ay 14 ans di def crime di rey.
Mon Dieu.
Wallahi, barke borom Tuubaa Mbàkke. May jóg di dem di taxaw fu toll ne télé, àddina di xam sama position fu ma nekk, may jël gone bu tuuti di ko bàyyi sama ginnaaw, bàyyi fa ak jur, daal di wut sama xaj, bàyyi ko fa ca kër ga ba xaj bi génn, ndax damay entraîner ak moom chaque jour, dem futi ngi ba raffinerie Mbaaw, daw dellu siwaat, soobu ak moom biir géej, daal di génn ñëw. Am na xale bu mu miin ñu koy wax Ousmane, manœuvre la, day liggéey ci man, apprenti mbay la. Du apprenti mbay sax, manœuvre la, ndax mbay da koy fay journée. Day liggéey ci man, di liggéey ci doomu Maawo Njaay.
Mais nag xaj ba miin na ko, ndax ba muy gone man maag moom ñoo àndoon dem jëli ko. Ñu soo buggee génn, mu woo xaj bi, xaj bi daw ñëw yéeg ci kawam tëb, ndax xam na ko.
Xàmme na ko.
Jotewul ak moom dara, da koo xàmme. Ñu toog tuuti, moroomam ni mu nekkaloon ca bitiku pël Fuuta ba ne tël daal di génn moom it, muy doomi Maawo Njaay. Boobu egsee bu ma, mais xaj bi xamu ko. Léegi xaj bi daal di bàyyi ki mu doon fóon noonu di Ousmane, daw daal di koy song, daal di koy matt.
Yow sa xaj bi day màtte ku ma su la xamul rek te lay màtt.
Waaw, su la xamul.
Gardien la, loolu lañ
Soo duggee territoire, soo duggee
Ah, sa biir kër la woon.
Territoire boobu yëpp, soo fa duggee te xamula, dina ko digaale ak yow. Waaw, daf koy digaale ak yow. Léegi da ko xaj bi màttee, daw dugg ci kër gi, ma tëj buntu kër gi, xeer yi ak móol yi ci buntu kër gi. Déggal ba commandant de brigade bi ñëw suba ba nu ñëw, ndax il faut dina ñëw xool ndax dóor nañ fa xeer wala dóor nu fa xeer. Dafa dajee ko complet, xeer yi tell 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 action nanu def ci kër gi. Mën a tekk rek ci biir ay une heure ba 1h30, appel yëpp ni nii ak man.
Du matin.
Waa barke borom Touba Mbacke. Ñu toog ba seen gendarmerie ñëw toll ci buntu kër gi, daal di woote, mooy ñi doon def patrouille diggante Saar ak Taliba, ne ma: "Père, père, génnal." Ma xam ne kii nandul caaro yi, su nandee caaro yi lu mel noonu du am. Ñu def aso sama kër, mu di ma génnee. Su ma génnee moom, su ko siifee ëpp ko doole, dal sama kaw, rey ma. Su boobaa damay niin, ndax du ma gis kenn ku ma plaidé. Mais su fekkente ne dal nañ sama kaw mu gaañ ma, su ma xëyee suba, su ma ñëwee des médias, li may njëkk wax dama naan gendarme diw dem naa ba sumee ko ba tëdd, moo ma ne génnal ci heure sàngam, moo ma ne génnal. Su boobaa loolu laay wax en direct. Ma ne ba fajar ma xëy dem gendarmerie fajar, comme gendarmerie ñëw na fajar, ma dem rendre sama bopp, dem xool ba xam lan la. Ba ma demee gisuma dara, ndax boobu dama faa teel a dem, ay 7 heures laa fa dem. Moom xaj bee ko matt, yaa causé blessure. Dès l'instant que nu matt ko rek, yaa causé blessure. Ma di ko jéggalu bu baax, ndax ñaanuma Yàlla tuur deret, te musuma tuur deret ci këru àdduna. Ma ñëw dem dajale bàcc baabu bu Nestlé Sénégal, dem ci bàyyi leen jiite, dem ci Issa mi nga xam ne moom ñoom ay mbokk nañu, ne leen demal leen ma ci kër grand Mao Ndiaye, ngeen waxtaan ak moom, lu ci jaadu ma def ko, lu nu ma laaj ma def ko, su amee loo xam ne danga ko ci demandé ci am paj ma def ko ci, lu ma ci topp teg ma ko te ma mën koo tegoo te attan ko te mu jaadu. Mu ne ah, ma ne ko ma tegoo ko, waaye maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Ñu ne rek déedéet, des médias lay liggéey, ci Bougane la nekk. Lu ngeen nangu fii ak moom, su ngeen demee fële ca gendarmerie di ngeen fa am lu ko ëpp. Ñu indil ma convocation. Waaw, ndax nee nañu li ma diggee ak ñoom, ne leen nangu naa ko, bañuma dara, man maa nangu sama xaj moo leen mat. Dès l'instant que yaa causé blessure rek, lu ngeen ma teg dinaa ko tegoo. Nangu naa faj, nangu naa lu ngeen ma ne moom nga nuy dàmpee, ma dàmpee leen ko, nangu naa ko, boole ko di ko mititlu ak di ko jéggalu nag ci barke sëñ Modou Habib Mbacké, ak di jéggalu lu ngeen ma teg te mu jaadu ma tegoo ko. Ñu ne daal ci Bougane la ne, te ku ne ci Bougane ñàkkoo dara. Su ngeen demee ba gendarmerie, maanaam foofu lay gën a duunee. Ñu indil ma convocation. Samay mbokk nag nee nan ma aw ay soo ko dee daw di ko daw di ko daw di ko daw, di nga dem ba toll foo xam ne soo ko dawatee yaa tooñ. Moo wax ñu ne ma bul daw, taxawal mu am procédure ngir ëllëg soo jaaree ci mbedd moom, su la loxo dalee mbaa nu dóor la xeer guddi wala nu agressé la, dinañu xam ñan nga mujjee amal histoire. Ndax am na ku ma fekk fa nuy móolee ci kanamu móolkat yi, móolkat yi nee na ma jant bu jotee na nga nu woo, ñun dinañ ñëw taxaw. Ku njool te sew ne ma yow dinañ ko digaale ak yow, yow def nga daal di may menacé de mort. Ma ne kee kan la? Ñu ne ma mooy caatum ndey mbay. Kooku keroog laa ko mës a gis, caatum ndey mbay. Yow damay ragal ci yow, yow waxtu wu ma neex laa fay doxee.
D'accord.
Waaw, na nga xam ne nag tu as menacé de mort.
Ay ci am papa.
Waaw, tu as menacé de mort, tu as menacé de mort.
Ay ca, Yàlla baax na, Yàlla na ci Bu sedd.
Yàlla baax na. Yàlla baax na baax, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Kontaan nañu.
Waaw, Yàlla baax na baax.
Ay ca.
Waaw.
Ñu ne.
Ñu ne trop de morts
sur les routes.
Très bien, Sophia. Trop de morts sur les routes, def deux points.
Daal ne encore, maanaam ñëwati na. Et toujours.